لممكن يا من لو يكن ولا يكون لممكن ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من لو.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokku téléspectateurs yi, yéen ñi ànd ak ñun ci biir réew mi ak bitim réew di teewlu ëttu këru diine ji, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ba nu sante sunu borom subhanahu wa taala, julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu delluwaat di sant borom bi ci li munu may ñu fekkee ajjumay tey ji ni munu ko defale woon ajjuma yële weesu. Di ko ñaan it ni munu ko defal tey, yal na nu ko ni defal ajjuma yi di ñëw, te kenn ci ñun bañ a manqué bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen balwaq, di leen balaq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di ñaanal bu baax sunu kilifa diine yi, xalif généraux yi, Sëriñ Mountakha Bachir, xalif général des Mourides, Sëriñ Mahi Niass di xalifa Medina Baye, ak Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes. Bu ma ci tuddee ñooñu rek, mel na ni ñëpp dugg nañ ci biir. Képp koo xam ne xalif général nga nekk ci biir réew mi, ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk ak bés bu mag bi nga xam ne moom la ñu dëgmal di mawlud, feeñuk jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni yal nañ ci yegg ak jàmm bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di ci ndokkeel mbokk jullit yëpp, umma islamique bi yëpp, di ci ndokkeel mboolem taalibe yi. Di delluwaat rek di sant sunu borom bu baax a baax a baax a baax, tey ñaan nii nu fekkee gàmmug ren gi, yàlla nu fi sunu borom tabaraka wa taala bàyyi ba nu fekkee waat gàmmug déwén gi, sàmmal ñu sunu kilifa diine yi ak sunu kilifa aada yi, sàmm ñu, sàmm njaboot gi te barkeel njaboot gi bu baax a baax a baax. Tey nag ci seen émission ëttu këru diine ji, ñu fas yéene dégtal leen ñaari waxtaan. Benn waxtaan wi di màgg, di waxtaan woo xam ne ni mu nga amee woon ca Touba Xayra, màggaluk Serigne Mbacke Abdoulahi. Serigne Mbacke Abdoulahi moomu nag sët la ci Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoli. Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoli, turam dëgg di maam Abdoul Khadir. Maam Abdoul Khadir moomu di rakk ci maam Mor Anta Sali, waajuru ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Kon sëriñ bi di Sëriñ Mbacke Abdoulahi bu waxtaane waxtaan wu am solo woo xam ne taalibe yi, umma islamique bi, jullit yi ñëpp a ko rafetlu. Kon lu jaadu la, waxtaan woowu lañ leen fas yéene dégtal incha allah, ndax njëriñ la doon na yóbbal boo xam ne nii taalibe buñ màggal si yoon rek, boo ko dégloo am nga yóbbal goo xam ne nii da nga ci mën a sukkandiku ba màggal dellusiwaat. Yal na nu ko fekkee ak jàmm. Muy waxtaan bu am solo. Ci ñaareelu xaaju émission bi danañ leen dégtal waxtaan woo xam ne nii sunu soppe, sunu xarit, sunu wëlëre di Cheikh Mamour Issa Diop def na ko jëm ci yóbbalu gàmmu, muy bés bu mag bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, di bés bi nga xam ne nii mooy bésu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ndokkeel ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Kon ñu àndandoo ba Touba Xayra déglu waxtaan wu am solo wi nga xam ne ni moom la def ci màggal gi, kii di Serigne Mbacke Abdoulahi. Muy waxtaan woo xam ne ni yaakaar naa ni képp ku ko teewlu rek da nga ko mën a def livre de chevet, muy yóbbal boo xam ne nii da nga ci mën a ngoy ba màggal gi dellusiwaat, te yoon wi nga xam ne ni moom la Cheikhul Khadim bëgg ñu tege itam mu yoonu siraatal mustaqima. Képp koo xam ne ni déglu nga waxtaan wi rek da nga ci tegu te doo ko wàcc ba faaw. Kon ñu àndandoo teewlu sëriñ bi.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp, tey ànd ak yéen di sant suñu borom bu baax a baax subhaanahu wa taala ci baaxe gi mu ñu baaxe ñu fekke bis bii nga xam ne mooy bisub Sayxul Xadiim, muy bis boo xam ne bisub sant suñu boroom la subhaanahu wa taala. Moo doon ko defal boppam, joxe woon ci ndigal itam ngir képp ko aju ci moom. Saa bu bis bi dikkee nañu ko ciy santale suñu boroom subhaanahu wa taala. Cant gi itam lépp rek dëppoo ak alquranul karim.
Dëppoo itam ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko doon defee te noonu la ko diglee. Mu nekk bis boo xam ne dañuy bari luñ ciy jàng alquranul karim ak di ci jàng ay xasida yi nga xam ne daf ciy màggal suñu boroom ak di ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko ñaanal ak di ñaan ci barkeem ak di ko delloo njukkal. Bis boo xam ne dañ ciy tudd Yàlla lu baree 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 bari, di ci feeñal suñu mahabba, di ci def addiya te Yàlla tax, di ci def ay xitma ak ay bernde te jëmmi suñu boroom tax. Ndax ab murit lépp lu muy jëf rek ngërëmal Yàlla mi boroom yërmande ji moom la cay sàkku. Sëriñ bi nag ubbil ñu ko, ñu di ko jaarale ci buntub cant. Cant noonu ma ko doon waxee bokk na ci maqaamaat yi gën a kowe, nga xam ne gaa yi Yàlla yi ci lañuy taxaw ci alhamdu wa sukuru, te mooy sant, cantuk xol ak cantuk làmmiñ ak cantuk ay cër, lu ñuy wax ak lu ñuy jëf. Danañ ci taxaw diir bu yàgg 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 yàgg. Buñ nekkee nag ca cant ga ba lañ ca bëgg lépp ak lañ ca yéene ak lañ xam ne suñ boroom yayoo na ko ca cant ga, ñu koy jëfe di ko jëfe di ko jëfe ba mu yàgg ñu tàmbali di yëg ne la ca suñ boroom yayoo ci cant dafa mel ni ñoom xeeb nañ lañ cay def. Ca la ñuy tàmbali nag di tuub. Ca la ñuy tàmbali di tuub, waaye la ñuy tuub mooy cant gañ waroon a matale te xalaat ne matale wuñ ko ca nam ware, ca nam yella ca suñ boroom ngir ñu sante ko na, ñu yéene ca lañ ca mën lépp, wax ca lañ ca mën, jëf ca lañ ca man. Te loolu lépp ñu jàpp ne taxul ñu jot àqi suñu boroom ca sant ko dëgg dëgg sant na mu waree. Loolu mooy waral ñu wëlbatiku nag di tuub, di tuub ngir cant gi jàpp nañ ne nañ ko waroon a matalee dëgg des na. Foofu fi la ñuy delluwaatee ci tuub. Moo tax tuub mooy njëlbeen gi, waaye mooy doon itam mujjantal gi. Waaye nag tuub bu njëkk gi tuubug bàkkaar la, tuubug ñaareel gi tuubug cant la. Moo tax alquran di wax sallallahu alayhi wa sallam naan ko fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu. Fa sabbih bi hamdi rabbika la njëkk a wax, te mooy sant sa boroom. Waaye daf caa teg ne wastaghfirhu, te nga jéggalu ko. Ndax cant gi ni nga xamee ni nii xéewal yi buñ ko doon lim duñ ko mën a, buñ ko doon wàññi duñ ko mën a lim ba mat. Loolaay tax cant gi it deesu ko mën a matale. Jox ca Yàlla dëgg lam ca yellool def ko yombut, danga cay def la nga mën, la ca des nga koy tuub ak a jéggulu. Mbirum Sëriñ Tuuba lépp rek jaayante ak suñu boroom la subhaanahu wa taala. Gëm ko, wéetal ko, bëgg ko, jàpp ko, topp ko. Mbëggeelam ci rasulullahi la muy màgg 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 ak la muy rëy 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 ak lam koy fonk fonk ak lam koy jox ab cër, lépp daf koo def ngir jëmmi suñu boroom subhaanahu wa taala. Nga xam ne kii mooy Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ndawal suñu boroom. Suñu boroom bëggal ko boppam, tànn ko, joxe ndigal ci ne nañ ko topp te nañ ko roy. Ndigalul sëriñ, ndigalul suñu boroom loolu moom la sëriñ bi doon jëfe ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yëkkati gi mu doon yëkkati loxoom doon woo jullit ñi ak di wax ne ana muridullahi yi, ñi nga xam ne dañoo bëgg Yàlla, dañoo namm Yàlla, ndax loolu tawfeex la yoo xam ne suñ boroom a koy ji ci xolub murid bi, bëgg loo ko boroomam, nammloo ko boroomam, jubluloo ko ci boroomam. Loolu jëfi suñ boroom lay doon.
Dafa am ci aal yi aal boo xam ne moom la ñuy wax albarq, te albarq mooy melax. Melax mooy leer buy jóge asamaan daal di dal ñépp, daal di koy séen mu leer nàññ. Loolu noonu day feeñ ci xolub murit bi, nekk ak leer goo xam ne suñ boroom moo ko ciy taal. Leer googu tàmbali di nekk ci xolam, mu di ko yëg. Foofu noonu ci leer googu noonu ñuy dugal ci xolub murit bi, ci la ak gindikoom di tàmbalee, ngir mu xam ne bakkan amul solo ak bànneex ak àddina ak saytaane, ngir mu xam ne Yàlla ku màgg la, ku kowe la, te itam dafa war a sàkku ngërëmam, te it dafa war a dox jëm ci moom. Loolu Yàllaa koy defal boppam ci xolub murit bi. Man ngaa am ay waajur ñu yar la ci diine, yar la ci lislaam, dañ lay wax rek ngay dégg, di jëf ngay gis, waaye ndax loolu mën naa dugg ci sa xol dëggantaan ba sax fa toog fa, loola coobare suñ boroom lay doon ak tawfeexam. Nit itam mën naa bañ a juddoo sax ci diine lislaam ji, nekkoon ci jeneen diine masalan, waaye suñ boroom nam mu ko woo, xëcc ko ci lislaam, xëcc ko mu nekk murit. Dafa am leer goo xam ne ci yonent bi ci la ko Yàlla di def, wala ci sayxu bi ci la ko Yàlla di def. Leer goo xam ne day jës bu day xëcc ak di ñoddi, waaye leer goo xam ne itam day jeñ ak di puus ak di toppale ak di àndale. Ruu yi nga xam ne dañu leen a tànnoon ca ësal, am na leer gu leen di ñoddi, di leen niital, di leen xëcc. Waaye ruu ya nga xam ne itam ca ësal suñu boroom dafa doxaloon ci ñoom coobareem, yooyu itam am na lu leen di jañ. Suñu boroom dafay bind ay jant yoo xam ne nii jant bi ci asamaan di niite ak leeram di daj fépp, ñi silma xawut di man di ci gis. Noonu itam ni la bind ay jant yoo xam ne ay jëmm lañ yuy dund ci kaw suuf, yoo xam ne moom mooy def ci ñoom leeram. Leer goo xam ne day niital njàccaar yi ngir ñu mën a gis. Loolu lépp di yërmande bi sëriñ bi di yëkkati xalimaam di fësal mbëggeelam ak cofeelam ci rasulullahi, di ko tagg, jëmmi suñ boroom ji rekk a tax. Bi muy topp rasulullahi itam ndigalal suñu boroom la ko toppee, ndax bi mu nee bëri sax dafa dem ci suñu boroom. Suñu boroom moo ko soog a wax ne ko demal nga topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ndigal laa ngi noonu di lu leer naññ. Bi muy yëkkati loxoom itam di woote jullit ñi, di woo muriidullaahi yi, noonu ma ko waxee, muriidullaahi pàggute tawfeexi suñ boroom la, pàgguteefam la, tawfeexam la, mu def ko ci xolub muriid bi. Mu am waajtaay wuñ ko waajal woo xam ne mooy tax bu sayxu bu wootee mu mën a wuyu si. Ma wax ne bi muy yëkkati loxoom nag di woote muriidullaahi yi ngir ñu ñëw mu yóbbu leen ci Yàlla, dafa leen a woo ngir yóbbu leen ci Yàlla, waaye woowu leen ngir boppam, waaye dafa leen a woo ngir jëme leen ci Yàlla. Néewul ana ñi ma bëgg ak ñi ma sopp, waaye ñi bëgg Yàlla ak ñi sopp Yàlla ñooñu la woo. Te ñooñu it bi mu leen wooyee woowu leen ngir jëme leen ci boppam, waaye dafa leen a woo ngir jëme leen ci Yàlla. Te itam ci yoonu Yàlla wu set wicc wu leer naññ ci la leen teg, di leen ci ommat ci baatin ak ci saayir. Te loolu lépp defu ko ngir bëgg aw tur wala bëgg mbooloo wala bëgg alal wala bëgg daraja wala lenn. Ñi ko xam ñépp xam nañ ne soxlawul ci loolu dara, waaye loolu daf koo def ngir jaamoo ko Yàlla ak liggéeyale ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. La muy liggéeyale rasulullahi itam da koo def ngir jaamoo ko Yàlla, jébbal Yàlla boppam, jébbal ko mbiram, jébbal ko léppam. Di yare ak di jàngale ak di xamle ak di royukaay. Yar lu ñuy def bakkan la ngir jële ko ci bànneex.
Jàngale lu ñuy def xel la ngir xamal ko ak xàmmeel ko. Waaye yare ak jàngale li muy am am solo, nga nekk royukaay moom moo ko ëpp solo. Ndax li ngay yare ak li ngay jàngale bu fekkee yow nekkoo ca, nga yóbbaale ci nit dana jafe lool. Moo tax li ngay yare ak di ci jàngale danga ciy nekk itam royukaay. Loolu mooy nga koy wax ñuy dégg, di ko jëf ñuy gis, ngir ñu mën koo roy ci yow. Loolu lépp sëriñ bi boole woon na ko. Dem ba nga xam ne maqaamaam ak martabaam fa mu toll suñu boroom rekk ko xam. Waaye pas-pas ak pëstéef bi nga xam ne moom la àndal ci gën a jàpp boroomam ak gën koo fonk ak gën koo téye ak gën a sawar ci jaamu ko, murid yi sóob di sóobu sax moo leen ëpp pas-pas ñoom ñëpp ak pëstéef, ba moom moo leen ko doon wàll, moo leen ko doon jox. Jublu boroomam rek te jubluwut lenn lu dul moom, yittewoo boroomam rek te yittewoowut lenn lu dul moom. Ba muy jël daaxam ak xalimaam di bind ngir di xamle ak di jàngale, booba Yàlla la doon xamle ak ndawul Yàlla lim yónni muy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di xamle alquran ji nga xam ne mooy waxi suñu boroom, ak di xamle sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji nga xam ne Yàlla moo ko ci yar, ak di xamle boroom xam-xam yi fi jiitu woon lañ waxoon ci Yàlla ak lañ doon xamle ci Yàlla. Daraam musta génn suñu boroom subhaanahu wa taala. Muy bind ay téeréem di xamle ak di jàngale ak di yare. Loolee lépp luy delluwaat ci Yàlla la. Muy téere yi nga xam ne dañ ciy jàngale ak yeneen xasida yi nga xam ne daf ciy tagg Yàlla ak rasulullahi, loolu lépp boo ko xoolee lépp ci suñu boroom lay delluwaat subhaanahu wa taala. Di def tërbiya, di def tarxiya. Tërbiya buñ ko waxee mooy yar li nga xam ne moom mooy yaram, yar li nga xam ne moom mooy bakkan, fóot xol ba mu set. Tarxiya buñ ko waxee mooy yéegi xel, xamal ko, ràññeeloo ko, waaye mooy yéege ruu, jaarale ko ci maqaamaa di jaarale ko ci xaali, yóbbu ko ci suñu boroom subhaanahu wa taala. Loolu moom mooy tarxiya. Loolu lépp lu jëm ci Yàlla la. Bu ñu demee kon ba jamono lëj jaxasoo nii mu jaxasoowee, ba ngeen di dégg koo xam ne day yëkkati kàddoom naan Serigne Touba moo bind Yàlla, wala ngeen gis koo xam ne day yëkkati kàddoom naan Serigne Touba moo bind asamaan, ñu war a xam ne kon jamono lëj na lool te jaxasoo na lool. Jamono nag bu lëjee te jaxasoo, dañuy delluwaat déglu sëriñ bi moom ci jëmmi boppam, mu waxal boppam ñu dégg, jëfal boppam ñu gis. Te loolu mooy ñu fàttalikuwaat ko bu baax. Moom mooy kan di Abdullahi wa xadimi rasulihi. Ñu fàttaliku ko bu baax ci lan la doon yare, ci lan la doon jàngale, ak lan la jàngale, ak moom lan la wax. Sëriñ bi jàngal nañu loo xam ne kenn mënuñu koo fàttaloo ñun murit yépp. Gindi nañu itam gindi goo xam ne kenn mënatuñoo réeral ñun murit yépp. Def na la ko war lépp ci baatin ak ci saayir, wàccoo na ak ñun ci baatin ak ci saayir. Wax nañu dégg, jëf nañu gis, bind na it ba fi. Joxoñam bépp mooy kennal suñ boroom ak wéetal ko, ak joxe ndigal ci jaamu ko ak topp ko, te roy ko ci sunna su rasulullahi, tënku ci diinee lislaam ak tasawuf bu sell bi nga xam ne mag ñu baax ñi fi jiitoon ci la ñu nekkoon. Loolu rek moo doonoon doxinam. Te it ñi aju ci moom ñépp foofu la leen jëme. Sëriñ bi ay boroomi xam-xam ñoo ko toppoon. Ñu Yàlla baaxee, defal leen xéewal, defal leen tawféex, ñoom ñoo ñëwoon jaayante ak Sëriñ Touba. Bu fekkoon ne dañoo yor xol yu lëndëm, wala ñu yor xel yu lëndëm, wala ñu yor ruu yu lëndëm, wala ñuy ay jaayil, kon ñu ngi woon ci leneen. La tax ñu bàyyi lépp fekk ci sëriñ bi, jaayanteeg moom, jàpp ko, topp ko, ànd ak moom, yëf yi métti jafe lool, waaye teewul ñu ànd ak moom ci lu wér. Loola lu Yàlla def ci ñoom la, lu mu waajaloon ci ñoom la. Waaw, ki bëgg a egg ci Yàlla Ki bëgg a naan, ki bëgg a dem ci Yàlla, ki ne dafa bëgg a dem ci Yàlla, ki ne dafa bëgg a egg ci Yàlla, dafa bëgg a jege Yàlla, dafa bëgg am cër ci Yàlla, kooku du kuy guux ay lex. Loolu noonu yenent bi moo ci jiitu ñëpp, Serigne Touba moo ci jiitu ñëpp, ñoom ñëpp ci Yàlla lañ jëm. Te it ci Yàlla ci lañu woote ngir ñu wuyu si leen ci. Te képp koy ànd ak ñoom ci Yàlla ngay àndeek ñoom. Képp ku ñuy ommat itam ci yoonu Yàlla ci lañ lay ommat, ci Yàlla itam ci lañ lay jëme, duñ la jëme fenn fu dul foofu. Sëriñ bi muriidullaahi la woote. Ñi bëgg a dem ci Yàlla daf leen a woone leen nañ ñëw mu yóbbu leen ci Yàlla. Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee ci kanam Sëriñ Touba ba sukk ci kanamam, daf koo wax ne ko li ko yitteel mooy mu yóbbu ko ci Yàlla, mu eggale ko ci Yàlla. Loolu la ko xamal ne ko moom mooy yitteem. Sëriñ bi wax ko lam koy wax, moom it mu wax ko lam koy wax, teg ko ca yoon wam ko teg, mu jaar ca jaar bu mat sëkk te ànd ca ak pas-pas ak pëstéef ak itte ju kowe, ba sëriñ bi eggale ko ci suñu boroom subhaanahu wa taala. Suñu boroom jox ko lam koy jox, may ko lam koy may. Kon sëriñ bi ñi doon ñëw ci moom ñépp jëm ci Yàlla moo leen yitteel, waaye leneen yitteelu leen woon. Te bañ ñëwee ci sëriñ biir, sëriñ bi dëppewu leen, wëlbatiwu leen, gëlëmalu leen, réeralu leen, sànku leen, wanu leen boppam, waaye daf leen a ommat ca lañ bëgg te jublu ko, def ca taxawaay bu mat sëkk ba jokkale leen ak suñu boroom subhaanahu wa taala. Ñuy ñu xam suñu boroom, di ñu ko jege, di ñu am cir ci moom. Loolu moo doonoon mbirum sëriñ bi. Yàlla rekk mooy Yàlla, te kenn du Yàlla ku dul moom. Ngelaw lii ngay noyyee moom la, lii ngay naan te di ko lekk moom la, te yow xam nga ne moom la, te du kenn ku dul moom. Bu asamaan si tawut, deesut ñaan ab taw kenn ku dul Yàlla. Nawet bii ak gàncax gi ñuy génnee ci biir suuf si, ñu koy jël di ko xéewloo, ñépp maase nañ xam ne kenn andiwu ko ku dul Yàlla. Boo nee jonn taxaw, suuf sii la téye nga teg ci say tànk, moo ko bind te moo ko téye, moo ko taawoo. Yàlla moo la taawu ak li nga taxaw, Yàlla moo la taawu taawu li la tiim. Yàlla rek mooy Yàlla, kenn du Yàlla ku dul moom. Mooy rabbu samaawaati wal ardi wa ma baynahuma, mooy boroom asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Moo sàkk ñépp, moo bind ñépp, te kenn bindu ko, kenn sàkku ko, te it moo moom lépp. Lillaahi maa fi sama, Yàlla moom moom li ci asamaan, moo moom li ci suuf, mooy def, mooy dindi. Yàlla mooy fenkal jant bi, moo koy indi ci njolloor te moo koy sool. Mooy fenkal weer wi, mu tàmbali ci lu tuuti ba fees dell, te moo koy yóbbu ba dootuñ ko gisati. Falaa uqsimu bi mawaaqi'i nujum, mooy borom biddiw yi. Falaa uqsimu bi mawaaqi'i nujum, mooy borom biddiw yi, di borom asamaan. Moo ko sàkk, bind ko, wax ko ay yoonu yoon ci alxuraan ne moom moo bind asamaan, di wax jant bi mu ci def ak weer bi mu ci def ak biddiw yi mu ci def, di wax ne maa bind asamaan, maa ko taaral ci ay biddiw. Kenn bindul ku dul moom, kenn sàkkul ku dul moom, kenn moomul itam ku dul moom. Te loolu la Sëriñ Tuubaa wax, loolu la Muhammadu Rasulullaahi wax, te loolu la suñ boroom seede ci boppam mook ay malaayikaam. Te bis bu set suñ boroom di soppi mbir yi ak di ko wëlbati ngir ñu xam ne lu yëngu lu nekk am na lu ko yëngal, te la ko yëngal moo ko ëpp doole itam.
Suñu boroom soppi gi muy soppi guddi di indi bëccëg, soppi gi muy soppi bëccëg di indi guddi, jant bi di fenk di so, weer wi di fenk di so, mbir yi di yëngutu. Loolu lépp mooy lu yëngu am na lu ko yëngal, te lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Te loolee du lenn loxo lu dul loxol aji kowe ji subhaanahu wa taala. Mooy bind liir yi ci seen biiri way jur yi, di leen fa fekk, di leen xont, di leen toppatoo. Suñ demee ba mat a judd it moo leen di génne ci kàttanam ak coobareem, di leen jox ay xéewalam ak yërmandeem ba ñuy toog di raam ak a taxaw ak a dox ak a daw. Te ni mu yoree dund ni la yoree dee. Kum mën a doon bis dan dikk mu yabal malaayikaam mu rocc sag ruu, ñu teg la ci sa kuusu bàmmeel nga ne leewu ne cell, ñu gas am pax ba mu xóot ñu dugal la ci suul la wan la ginnaaw dem. Te loolu jumbul kenn. Yàlla rek mooy Yàlla, te kenn du Yàlla ku dul moom. Te suñ boroom dafa màgg te dafa kowe. Suñ boroom mooy alxawiyu, mooy alxahaaru, mooy alxasiisu, mooy aljabbaaru. Suñu boroom du ko ñuy miin, suñu boroom du ko ñuy yeb. Nit ñi dañu bàyyi suñ bëggee fësal seenu bëgg sëriñ bi, bëgg koo jaare ci doyadal suñu boroom, wala doyadal rasulullahi, wala doyadal alxuraan, wala doyadal sunna, wala doyadal lislaam. Loolu ku ko def Sëriñ Tuubaa génn ci yow àddina ak àllaaxira. Bëgg sëriñ bi mooy bëgg Yàlla ak yenent bi ak alxuraan ak lislaam ak tasawuf, ak ànd ak dal, ànd ko bi yar, ànd ak ay teggiin, koo gis jox ko orma. Loolu mooy bëgg sëriñ bi, tënku ci ndigal yi de moytandi ko tere yi. Aji kowe ji du ko ñuy foye. Mooy xawiyu, dëgër, am kàttan, am doole ba nga xam ne moo téye asamaan, téye suuf, jël tuuti ci leeram bind ci ruu, jël tuuti ci ruu sol la ko, loolu téye la yow ci sa jëmmi bopp ba nga xam ne bu génnoon ci yow nga ne la siim fi nga taxaw. Yàlla du ko ñuy miin, du ko ñuy yeb, du ko ñuy foye. Yàlla dafa màgg, mooy alqahaaru mi nga xam ne moo not lépp, téye lépp ci loxoom, di ci def di dindi ci coobareem, te du tàggu kenn, du diisoo kenn, te kenn mënalu ko lenn, te lu mu defit kenn du ko dindi, te lu waay bëgg a defit feek dogalu ko ci yow doo ko mën a def. Mooy def, mooy dindi, mooy alwaahidul qahaar mi nga xam ne dana rey lépp, faat lépp, seeyal lépp ba des moom képp, di wax ne limanil mulkul yawma, lépp ne lew, mu ne lillaahil waahidil qahaar. Yàlla ñi doon xeex ak moom ñépp man na leen, not na leen, joggi na ci seen dënn te toroxal na leen. Mbooleem ñi masa bew ci kanam Yàlla, ndax Yàlla ay xéewalam yor la yor di ko joxe. Ñi mu koy jox ñenn ñi dañuy sant te rafetal ko. Nañuy sant nag mooy gën koo bëgg, gën koo fonk, gën koo màggal, gën koo wormaal, gën koo joxub cër, di ko sant ak di ko tuubal. Noonu la Sëriñ Tuubaa def, noonu la Rasulullaay def, di sant suñ boroom, di ko def ay naafila ba soxnaam di ko ci yërëm, naan ko yow mi ñu wax inna fatahnaa laka fathan mubiinan, lii lépp di la ci fekk. Mu ne ko ndax duma ko sant. Sëriñ Tuubaa di sant suñ boroom ba bisub tey bii sax bisub sant la. Dem ba yàgg muy tuubal suñu boroom. Tuub yi ngeen dégg sëriñ bi di ko tuub mooy lam yéene ca cant ga, lam ca man lépp ma ngi koy wax, ma ngi koy jëf, joxe na ci ndigal, ñépp a ngi koy jëf, waaye teewul xeeb na ko. Looloo tax muy tuub. Waaw, ba mu nekkee di tuubal suñ boroom, di ko màggal, di ko tuubal, di ko màggal, di ko tuubal, ba mu yàgg sax mu tàmbali di doyadal boppam ngir màggale ko suñ boroom. Waaw.
Waaw, am na ci xasiida yi yoo xam ne boo ko dee jàng da ngay gis sëriñ bi di wax ci boppam loo xam ne ñépp xam nañ ne lii màggal suñu boroom rek la ci jublu. Màggal suñu boroom rek la ci jublu. Suñu boroom dafa wex, du ko ñuy miin, du ko ñuy yab, du ko ñuy foye. Koo xam ne doomu aadama yi sax ñemewoo leen, koo xam ne jinne yi sax ñemewoo leen, ñemewoo sayaatiin yi, koo xam ne saytaane yi sax ñemewoo leen. Foo toll yaa ngi rab-rabi di seet loo tari raay ci sa kanam, te loola ka turu Yàlla lay doon, ngay bëgg mu musal la. Foo toll yaa ngi rab-rabi di am looy tari di raay ci sa kanam, di am looy di naan ay saafara, di sangoo ay saafara, di tëkk ay téere ak a gas ak a suul. Lu ne nga dugg ci ngir bëgg a mucc rek ci nit ñi, ak bëgg a mucc rek ci sayaatiin yi. Te ñooñu di ay mbindeef képp yu Yàlla bind. Nit ñu doy waar ñi, ñi nga xam ne dañu am kàttan ba noppi dëng jubati tey tooñ di yàq, jinney sayaatiin yi ñoo leen ëpp doole fopp. Te jinney sayaatiin yooyu nga xam ne ñoom itam dañoo am kàttan am doole, dëng di jubati di tooñ di yàq, suñu boroom am na ay malaayika yu leen ëpp doole, ñoo xam ne ñoom dënguñu jubati wuñu, waaye ay boroom kàttan lañ, ay boroomi doole lañ. Te la ñuy def laa yaxsuuna Allah ma amaruhum, la leen Yàlla digal duñ ko moy, ñoom ci ndigalal Yàlla ci la ñuy wëy. Te ñooñu ñoo gën a metti, ñoo gën a soxor, ñoo gën a doy waar ci biir naari jahannama, ci biir safara. Te ku moytuwul danga dajeek ñoom. Waaw, ku moytuwul danga dajeek ñoom. Suñ boroom nee na rëy sama mbàjj la, sama mbalaan la, man maa koy làmbaayoo. Ku ko bëgg a bokk ak man danga torox. Waaw, waaw, ku ko bëgg a bokk ak man rek danaa la doyadal, danaa la suufeel, te danaa la toroxal, te danaa la tàbbal ci safara ëllëg. Nañuy sant suñ boroom ci xéewalam yi te moytu mbewte, te moytu mbewte. Suñ boroom lépp lu waay am moo la ko may, moo la ko jox, benn muy ak may wala muy aw jay, waaye lépp lu waay am suñ boroom la ko jox. Benn muy aw ak may wala rek muy aw jay, te lum ci man di doon it dana ko nangu. Bu dee aw jay la dana ko nangu, wan la boppam ba nga xam mooy kan. Bu dee ak may la itam dana ko nanguwaat, téye ko ci loxoom, nga ne leewu ñu gas ba mu xóot ñu suul la. Bu la dekkalaatee soog la koo delloowaat. Yàlla du kenn te kenn du moom, du ko ñuy miin, du ko ñuy yab, du ko ñuy foye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Du naag te du fat te du fàtte. Ba léegi mi ngeeg dooleem, mi ngeeg xam-xamam ak xàmmeem, mi ngeeg coobareem, mi ngeeg sañ-sañam, di def di dindi, te loolu du dañ ba mukk. Du ko ñuy miin, du ko ñuy yab, du ko ñuy miin, du ko ñuy yab. Doonul kuy xam ba mu yàgg mu naax, ñu ne ah manees na koo yab léegi ndax naax na. Du ko man ba mu yàgg mu tële, ñu ne manees na koo yab léegi ndax lam mënoon mënatu ko. Du koy am ba mu yàgg mu ñàkk, ñu ne moom kat manees na koo yab léegi ndax lam amoon amatu ko. Nekkul kuy takk ndombok tànk goo xam ne day dem ba mu yàgg ñu tekki ko ci moom, ñu ne moom kat cir bi mu yoroon yorutu ko, wala sañ-sañ bi mu yoroon yorutu ko. Yorut loo xam ne kenn day taxaw ne maa ko ko jox, wala ngay taxaw ne jàppale naa ko ci xel wala xalaat wala ci kàttan wala doole wala ci man-man wala lenn.
Yorutit loo xam ne kenn day taxaw di wax ne su ma neexee ma xañ ko ko wala ma fexeel ko bam ñàkk ko. Dafa taxaw ci xissa ak jëbaroot. Mooy boroom mulk, di boroom malakoot, di boroom xissa, di boroom jëbaroot. Ab jaam rekk moo ko saf, waaye lu dutuk njaamu safu ko. Jaamu ko rekk ci la ñuy amee ngërëmam, ci la ñuy mucc ci moom. Suñ boroom daa doon koo xam ne dañuy sàkku mucc ci moom. Dafa am xuwa te dafa am jalaal, te mooy sadiidul xiqaab. Dafa doon koo xam ne dañ koy daw ngir làqutu ci moom. Fa firru ilallaahi, dañuy daw mbugalam. Buñ dee daw mbugalam nag ci moom la ñuy jëm ngir wut ngërëmam. Ngërëmam moo ñuy musal ci mbugalam. Yàlla kum gërëmut ku nekk dana la mbugal. Ngërëmal Yàlla ci la ñuy làqu mbugalum Yàlla. Ku amul ngërëmal Yàlla dajeeg mbugalum Yàlla. Nekkul ne boo amul ngërëmul Yàlla da ngay nekk ci beneen diggante. Déedéet, ku Yàlla gërëmul ku nekk dañ koy mbugal. Waaw, maanaam diggante mbugal mi ak ngërëm li amaatul leneen lu nekk ci diggante bi. Li lay musal ci mbugalum Yàlla du lenn lu dul ngërëmal Yàlla képp. Waaw, ngërëmal Yàlla képp moo la mën a musal ci mbugalum Yàlla, waaye Yàlla kum gërëmul dana la mbugal. Sañ na ko ndax moo ñu bind, moo ñu moom. Wane na bind gim ñu bind ca bam ñuy melal ci suñ biiri way jur, ñu doon falu ñàkk solo lu doyadi. Moom muy ko màgg di ko mat ci xarasam ak kursiyoom. Ah, malaayika yi di ko sàbbaal ci asamaani juróom-ñaari fees dell ak ci suufi juróom-ñaari fees dell, jant beeg weer weeg biddiw yi di ko sàbbaal. Jamono boobu nga doon lu tuuti ci sa biiru way jur, loo xam ne kenn mënulaa xool, ku la xool sax boo moytuwul mu dummóoyu dem wàcc ji. Bi ngay mel nekk ci melokaan woowu ak di mel melokaan wu xeebu wu doyadi woowu, moom mi ngi ci arasam ak kursiyoom, lépp di ko jaamu, lépp di ko sàbbaal. Yow nga mel ni loolu ñuy wax buuda wala rën na ci sa biiru way jur. Doomu aadama dana toll ci marxala boo xam ne niw sax daanaka ni lay mel. Jamono bi ngay mel ni aw sax ci sa biiru way jur, mi ngi toog ci arasam ak kursiyoom, ay malaayikaam di ko sàbbaal, jant beeg weer weeg biddiw yi di ko sàbbaal, garab yi sax di ko sàbbaal ak xeer yi ak doj yi. Mu doon lam doon te mët ko sëkk, te li ci asamaan ak suuf lépp nangul ko ko. Boobu yaa ngi ci toll ci rën ak ci duuda. Du ko ñuy miin, du ko ñuy yeb. Mooy rabbul hissati wal jabaruut, di maalikul mulki, di sul jalaali wal ikraam. Ëllëg itam boo demee bañ rocc sag ruu, gas bàmmeel ba mu xóot, dugal la ci, suul la ci biir, ay sax wëraat la di la lekk foofee. Kenn du la bëgg a gis, kenn du bëgg a xam looy xeeñ, kenn du la bëgg a gis, kenn du la bëgg a jege. Ña la gënoon a bëgg buñ la gisoon ci melokaan woowu du mooyu. Foofee ba ngay nekk ca melokaan woowee, moom mi ngi ci arasam ak kursiyoom, ay malaayikaam di ko sàbbaal, jant beeg weer weeg biddiw yi di ko sàbbaal, asamaan ak suuf di ko sàbbaal, muy def di dindi. Yow nga nekk ci melokaan woo xam ne yaa ngi nekk lu nëb di lu fënax ci sa biir bàmmeel, ay sax képp yu tekkiwul dara tiim la di la lekk di jëfandikoo saw yaram. Moom ma nga nekk maalikal mulki zul jalaali wal ikraam. Te ñaari marxala yooyu nga jaar, moom musu cee jaar, mus sa jaar ci lu tuuti wala lu doyadi, lu soxla yërmaane kenn wala ndimbalal kenn wala jàppale kenn wala taxawu kenn wala toppatoo kenn. Moom mus sa jaar ci loolu ndax tàmbalewul fenn. Waaw, beneen marxala bi ci des du ci jaar, du koy dee, du ko ñuy gas, du ko ñuy suul, du koy nëb, du koy fënax, du koy ay sax di lekk. Loolu du ci jaar mukk ba ilaa yawmi diin, te ñépp a ciy jaar. Kullu nafsin saa'iqatul mawti.
Moom moo bu ko neexoon kenn sax du dee. Suñ boroom bu ko neexoon kenn du dee sax. Suñ boroom bind na ay pays yoo xam ne ña fa nekk duñu sax lekk, duñu sax naan, ay malaayika lañ. Duñu beewal, duñu lekk, duñu naan, soxlawuñ soxna, soxlawuñ doom, te ay millions yi at la ñuy dund. Bu demee ba di leen di faat, xanaa daf leen di faat nii rek ngir wane ne moom rek moo yeyoo dund ba faaw. Waaye bu dutu nag loolu, suñ boroom bu ko neexoon kenn du faatu. Suñ boroom bu ko neexoon juddu ak faatu du am, ndax am na pays yoo xam ne juddu ak faatu néewu fa. Xanaa bu Yàlla demee bay seey bay tukkal lépp rek ci la leen di soog a faate. Suñu boroom du lenn lu nit di imaginer ci am xelam wala mu di ko xalaat, ndax màggaayam ak kaweem ak yëkkatikoom ëpp na loolu lépp. Du ko ñuy miin, du ko ñuy yeb, du ko ñuy foye. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
إلى سوانا قبل أن تنتهي.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin. Amiin ya rabbal
Ah, jërëjëf Mbàkke Balaay sa, yal na sunu boroom guddal sa fan, yal na sunu boroom wéral say cër, yal na suñu boroom yokk xam-xam bi. Waxtaan wi am na solo, kenn amul loo ci commentaire. Mboolem ñi ko déglu, ku ci nekk ak na nga koy dégg, waaye dëgg rek ay dëgg, Yàlla rek ay Yàlla, ni ko sëriñ bi waxee. Kon mu nekkoon waxtaan wi nga xam ne nii sëriñ Mbàkke Abdoulahi def na ko ci gàmmu gi ca këram ca Touba Xayra. Ni ma ko waxee rek, képp koo xam ne déglu nga waxtaan wi rek, mën nga koo def muy yóbbal boo xam ne nii danga ci mun a sukkandiku ba màggalug déwén dellu siwaat. Yal na nu ko fekkee ak jàmm. Mbàkke Bàlla, jërëjëf. Di sant bu baax, di gërëm itam mboolem jëwriñ ñi nga xam ne ñoo nekk sa wet di jàpp ci liggéey bi. Mun nañ cee lim Serigne Bassirou Mbacke Touba, Serigne Afia Bousso ca Kër Massar, Serigne Abdoul Khadr Mbacke ca Kër Massar, Serigne Mohamed Diop ca Kër Massar, Serigne Mohamadou Bouchra Mbuub ca Technopole, ak Serigne Cheikh Diop ca Diamaguène, Serigne Cheikhouna Bousso ca Yëmbal, Serigne Lamp Mbacke Touba Xayra, Serigne Moustapha Mbaye di jàngalekatu alxuraan ca Touba Darou Khoudoss, Cheikh Bamba Silla ca Ndar, Serigne Moustapha Mbaye ca Touba, Serigne Souleymane Sène ca Kaolack, Serigne Fallou Dia ca Parcelles Assainies ak mboolem jëwriñ yi. Di jaajëfal bu baax nag kii di docteur Bassirou Sey Mourid Sadikh, di taalibe ci sëriñ bi, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko te barke liggéeyam, di ko gërëm bu baax ci pas-pas bi ak pasteef bi. Waaye di gërëm itam, di sant Serigne Babacar Ñing ci liggéey bu rafet bi ak taxawaay bi. Di ñaanal bu baax nag sama tailleur bale nekk fële ca Parcelles Assainies unité 8, di Modou Dieng ca atelier Dieng et frère, di xale yoo xam ne nii xale yoo am jom, xale yoo am fulla, xale yoo am fayda, ubbi seen atelier, di ay mag ak rakk, di liggéey liggéey bu mucc ayib. Yaakaar naa ne mën naa wax ne Sénégal kenn dàqu leen fee ñëw. Bokk nañ ci tailleur yi nga xam ne nii képp ku jàppanteeg ñoom, loo sol boo génnee ñëpp dinañ la apprécier. Kon yal na Yàlla barkeel seen liggéey. Atelier Dieng et frère ca Parcelles Assainies unité 8, boo jógee croisement 22, sa ndeyjoor la lay féete. Boo jógee église, sa càmmoñ la la atelier bi di féete, jàkkaarloo ak tali bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Niñ leen ko waxee woon nag, am na beneen élément boo xam ne nii waxtaan wu am solo ni waxtaan wii ngeen teewlu sànq, jógee ci Cheikh Mamour Issa Diop. Waaye Waxtu wi dafa xaw a xot te waxtaan wi am solo solo boo xam ne bugguñu koo teg di ci wàññi dara, ndax lépp njariñ la, lépp njariñ la. Ndax sëriñ bi fu mu yëkkatee kàddoom rek, moom Cheikh Issa, Cheikh Mamour Issa, fu mu yëkkatee kàddoom rek, kàddu gu mu wax rek, ku ci nekk mën nga koo jëfandikoo, te ku ci nekk itam da nga ciy gis sa bopp. Waxtaan wi nag dafa am solo, di lu tolloog 26 minute dam ñu xam ne bu ñu ko tàmbalee du mun a jeex te bugguñ cee dagg dara, ndax lépp am solo. Ma di leen dig daje incha allah ne yóbbalu gàmmu la, waaye ajuma bi di ñëw bu dellu siwaatee incha allah danañ leen ko tegal intégralement, ndax dafa am ay kilifa yoo xam ne nii dañu war di jokkoo ak ñoom, di taataan seeni kàddu, di ko jottali mbokku jullit yi, ndax jamono dem na ba toll foo xam ne nii ñu bari dañoo réer, ñu bari dañoo wàcc yoon wi nga xam ne nii ci la ñu waroon a aw ngir mën a yegg ci sunu borom, ni ko sëriñ bi waxee léegi, mu yoonu siraatal mustaqim. Jamono nag bu tolloo foofu, ñi war a wax dañoo war a wax, ñi war a wax dañoo war a wax, ñi warta wax dañoo war a noppi. Ñi nga xam ne ñooy wax itam ngir seen poos, li sëriñ bi wax ñu ciy ñambaas leneen, ñu nga xam ne ñu ngi tooñ seen bopp, waaye ñu ngi tooñ itam taalibe yi. Taalibe yi nag nañu am seen fulla ak seen fayda, xam borom mën a ràññee borom xam-xam yi ak ñi nga xam ne dañuy wax te àdduna rek tax ñuy wax. Kuy wax waxal te Yàlla rek tax. Li sëriñ bi wax ñu déglu ko, ku ci nekk gis nga ci sa bopp, te ku ci nekk xam nga ne kii li muy wax Yàlla rek la ko seedeel. Waaye waxtaan wi nga xam ne itam mooy yóbbalu gàmmu, ñu waroon leen ko tegal. Li tax ñu reporté ko ba àjjuma bii di ñëw bu desee mooy solo si nga xam ne waxtaan wi am na ko, te buñ ko tegee il faut que ñu dagg ko, ndax waxtu journal bi bu jotee faaw émission bi dafay jeex. Loolu rek moo tax kon ñu remplacer ko par beneen waxtaan rek, di beneen waxtaan woo xam ne nii moom mu am bu am solo la, ñu barkeelu ci aslëf rek, muy gàmmu gi nga xam ne nii Serigne Mamour Mbacké Abibou defoon na ko moom it ci bés bi nga xam ne ci la doon màggal 18 safar ca këram ca Touba. Maam Sidi, bu fekkee ne jàppandi na, bu fekkee ne jàppandi wut itam, ñuy sant rek di gërëm bu baax sunu xarit, sunu wëlëre, di sous-préfet bu Plateau, Alaaji Jibi Diallo. Làq na ngërëmu ay waajuram, làq na ngërëmul sëriñam, Sëriñ Mansour Sy borom daara ji, ndax moomu boole ak moom te boobaak léegi avancement rek laa ci gis. Jibi nag rafet nañu jot ci moom ne liggéey bi muy liggéey ci wetu njiitu réew mi, Yàlla dana ci def barke. Waaye di nuyu, di ziyaara, di ndokkeel ci mawlud bi itam kii di futur maire bu Dagana, Cheikh Tidiane Cissé, mi nga xam ne moom it taxawaayam rafet na ci diine ji, di jàppale néew doole yi, di taxawu jumaa yeeg jàkka yi. Loolu misaal bi ma ciy joxe rek mooy jumaa wu Dagana jële mu rasé di ko tabax, ne bu ci dërëmu kenn dem, danaa ko def ba mu mel ni jumaa yi nga xam ne nii moom la umma islamique bi di tiitaroo ci àdduna bi. Yal na ko mottali ak sagoom. Di nuyu la première dame, soxnaam di Ajaratu Kaltum Gay, moom it jàppale bu baax borom këram. Waaye di nuyu sama jigéen Ajaratu Salimata Ndiaye ca Dalifort, di ko ñaanal Yàlla, ak sama jigéenu bopp nag di Baye Fallou Serigne Touba, di Aja, waaw, di sama jigéen Aja Socé Ndiaye, moom it ñu ngi koy gërëm bu baax te di ko sant. Di gërëm itam nag ki nga xam ne ni mooy Aja Serigne Mbacke Dieng, Serigne Mbacke Dieng bu Ndogal Dieng, kooku nag day kenn ci man, seetaanuma benn yoon. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla wéral ay cëram, yal na Yàlla sàmm ko, bàyyi ko ak njabootam te barkeel njaboot gi. Di gërëm bu baax itam Adja Say Joxaane Murid Sadikh, di commerçante bu mag ca marché HLM, ak Fat Kebe, Ajaratu Fatou Kebe ca Saly Portudal ca Mbour. Kon bu fekkee ne rek Maam Sidi élément bi jàppandiwul, lu jiw a jeexul rek jógu fa. Xam naa léegi li ñu cërale woon ci waxtu daanaka jeex na. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp, tey balu àq ñëpp, di jéggulu bu baax nag ci yóbbalu màggal gi nga xam ne nii waxoon nañ leen ne dañ leen ko dégtal.
Muy waxtaan wu am solo woo xam ne nii Cheikh Mamour Issa Diop def na ko ñeel mbokku jullit yëpp, umma islamique bi yëpp. Waaye bañ a dog waxtaan wi rek ndax solo bu waxtaan wi am moo tax ñu bàyyi ko ba àjjuma bii di ñëw incha allah ci émission ëttu këru diine ji. Di gërëm bu baax caméraman yi nga xam ne jàpp nañu ci liggéey bi, di gërëm itam ñi nga xam ne ñoo féetewoo ci régie bi, Maam Seydi ak ña mu seqal liggéey ba. Waaye di ñaanal di ndokkeel ci gàmmu gi sama buntu ci Serigne Touba di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Serigne Abdoul Khadir Mbacké ak i rakam, muy Serigne Moustapha muy jëwriñu njaboot gi, di Serigne Sidi di président comité d'organisation màggalu Serigne Abdoul Khadir Mbacké, di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy caat mi ak mboolem ay magam. Di gërëm, di ñaanal, di ndokkeel ci mawlud gi njabootu Serigne Abdoul Khadir Mbacké gi yëpp, muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla wéral leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na barke seen waajur Serigne Abdoul Khadir Mbacké bi ceeku ci seen kaw. Di ñaanal bu baax nag Serigne Mountakha Bachir, yal na ko fi Yàlla yàggal. Sago diine ji la, waaye sago yoonu murit la, ñëpp a ngi koy ñaanal. Ñaan yi yëpp yal na ko Yàlla nangu, muy fan wu gudd wu ànd ak wér. Naal yi nga xam ne tàmbali na ko, yal na ko yeggale ak sagoom, ñu ànd ko ak moom bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Delluwaat nag di sant Yàlla ni ma ko waxee woon ci ndorteelu waxtaan wi, ndax ajuma jële weesu ci émission këru diine yi dañu tàllaloon loxo yi borom bi, ñaan ko mu bàyyi ñu fi ba ajumay tey jii, mu defal nu ko nin ko ko ñaanale woon. Kon nanu ko tàllalaat loxo yi rek ñaan ko nii munu ko defalee ajumay tey jii, ñu àndandoo ak yéen, muy yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre ci biir réew mi ak bitim réew. Yal na nu ko borom bi defalaat ba ajjuma di ñëw bu delsee ñu àndaat ci seen émission ëttu këru diine ji. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp, tey baal àq ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.